Alxames 25 bu weeru mars atum 2021, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, chers téléspectateurs. Ama ci mbégte ak bànneex ñëwaat encore une fois di janowaat ak yéen ci seen matinale bi la di Petit Déj. Jaajëfal leen bu baax a baax ngeen ñi nga xamante ne yéen safoo sunu ay programme yu Walfadjri TV, la voix des sans voix. Alors, comme ni ma ko waxee léegi, aujourd'hui nous sommes le jeudi 25 mars 2021. Ku ne 25 mars rek, suñu xel day dem ci ki nga xamante moo di Serigne Babacar Sy, ah nga xamante ni ñun ñu fekkeewul jamonoom sax, macha Allah, dañu am cofeel bu baax a baax ci moom. Donc ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ah, mu ngi noonu. Donc di ñaan aussi ki nga xamante mooy di Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Yàlla yàggal ko fi lool lool te mu ànd ak wér, mu wéy ci di ñu gunge incha Allah, ak xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp incha Allah. Donc comme tous les jeudis rek, ah dañuy li rubrique yi fi daan am moo fas yéene amaat incha Allah. Ñu dooree ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm incha Allah. Ba tey ci mois de mars la ñu nekk rek, honneur aux dames la ñuy def. Ah, ba moytuwul sax ba mois de mars bi bu passé sax, honneur aux dames lay continuer di def, def lu ma saf daal.
Dina ci baax de.
Def lu ñu neex.
Billaahi.
Billaay walaay.
Instant bi ñoo moome. Lu neex la ñuy
Dëgg neexul.
Honneur aux dames mais bonheur aux hommes.
Mbaye léegi mu commencé di def ni may def coach nag.
Bonheur aux hommes.
La petite.
Namm naa la.
Nuyu naa la.
Maa ngi la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Namoon naa la de.
Billaay maa la raw.
Billaay.
Wóor na Yàlla. Mere naa leen trop.
Dit waay.
Xaw a tawat ni kenn faale ma.
Déedéet xanaa.
Foogoon naa ni compté naa tuuti pour yow comme seconde la.
Communication bee jàllul.
Waa garaaw.
Da ngay def ni man su ma feebaree damay bind communiqué.
Communiqué.
Dugal ko si réseaux sociaux yëgal ñëpp ne dama feebar.
Léegi yooyu laay def. Léegi yooyu laay def.
Defal noonu.
Mais ça va léegi moom, alhamdulilah bu baax.
Alhamdulilah.
Sauf yow, waaw, yow moom, yow tabaat fakkaal la, yow Mbaye Babacar rek.
Mbay del partager info yi nag, bëgguma yi.
Fatou, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Di nuyu ñu bokkal plateau bi yëpp, nuyu également téléspectateurs yi jàkkaarloog ñu.
Fay naa la. Ñu ngi lay fay bu baax a baax, la petite, mais j'espère que tane nga bu baax.
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla na sax bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Lu ñuy waxtaanee tey?
Tey nag dañuy waxtaan li nga xam mooy melon.
D'accord.
Melon, waa, ci xeetu neex-neex yooyu.
Billaay walaay.
Ah, tey moom di nga yëngatu ay vidéo yu neex yooyu, waaye ndeysaan doo si ñëw.
Billaay.
Neex lu.
Yàlla baax na, si fajar rek Si fajar laa si mujjee ñam.
Image bi ngay am.
Waaw, heure bu may xëy foo ma laal melon. Sama yaay tax.
Tey gàcce. Oh, tey laal nga ma tey.
Sama melon yaay la, mais dama koy sàcc.
Da nga koy sàcc. Baax na, tey loolu la ñuy waxtaanee nag. Muy la nga xam melon ak ngëneel yi ci am, incha Allah.
Ok D'accord. Donc mi ngi noonu, tey melon la ñuy waxtaanee ci li nga xamante moo di truc de astuce, bienfait yi nga xamante moo nekk ci fruit boobu noonu la. Sadekh Mbaye Babacar, chéri biti mu rafet, nuyu naa la.
Wallaay ndeysaan.
Soo nee biti mu rafet rek mu reetaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, noo ngi lay fay bu baax, soxna Fatka. Waaw, wallaay ndeysaan, di nuyu Paate Xaj Paate, soxna Xadi, di nuyu téléspectateurs yi yëpp, di ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp, ci barki yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin Mbaye Babacar, ñu bokk ko itam incha Allah. Lu ñuy waxtaanee tey ci li woon démb?
Waa tey Fatka, yóbbal la ñu indi, yóbbalu réew mi. Fas yéene ci dénkante, fàttalente ci, ndax bu doon toon fàttali ak nettali nu neex waay mu mel.
Dëgg la, loolee dëgg la, billaay dëgg bu wér, kenn mënu ko dindi.
Babacar man.
Kontaan nga ci li mu wax?
Non, terme ah.
Man da nga kontaan ci li mu wax.
Li mu wax quoi.
Waaw, moom li mu wax nii.
Laaj sax.
Déedéet, moom li mu wax. Ah, xam naa ne kontaanoo ci sama dara, mais Yàlla baax na. Le plus jeune entrepreneur, xëy na li may waaj, li may wax nii, loolu da nga ciy kontaan. Le plus jeune entrepreneur de la ville de Rufisque.
Très bien.
Notre futur maire.
Gis nga, booy wax yooyu comme Aliou Sow laay def, damay yaatal sama loxo.
Waaw, gis naa loolu, moo tax nag li nga arrêté ko. Notre futur président en plus.
Mais vraiment maa ngi lay nuyu, di la ziare, di am mbégte, contentement ci dikkaat ci plateau bu Walfadjri. Alaaj Mbaye Babacar Sène mu baax mi, ah Khadija moom elle est toujours stylée, macha Allah. Gis nga xeetu kii moom.
Waaw.
Xam nga, mais bëgg naa leen bu baax a baax, di wax ne que kontaan nañ ci ñëwaat vraiment ci waxtaan bi.
Rebége yow itam kontaan nañ bu baax a baax amaat la sur ce plateau comme tous les jeudis. Donc tey yaa ngi ci actualité, dama lay bàyyi nga annoncé li ñuy waxtaanee.
Waaw kay Noonu la demee. Donc tey ñu ngi wax, war a waxtaanee ci lu aju ci GP. Bu ñu wax GP moom mooy gratuité partielle. Mu dem
Ah, GP loolu lay signifier.
Waaw, GP loolu.
Yàlla xam na ne mosuma koo xam, GP rek laa xam.
Waaw, ba tey mettiwul.
GP mooy lan?
Xam nga, waaw, xam naa après incha Allah ci biir waxtaan bi ñu gën ko toj, gën a andi donc alors les causes et les risques.
nga wax ñu luy
Waaw, yi nekk ci biir yëpp ñu am pour waxtaane. Donc comme ni nga ko waxee, actualité la. Donc ku ne dégg na benn coow boo xam ne mu ngi am ci diggante Maroc ak Sénégal. Incha Allah daal ci dikk.
D'accord, incha Allah. Donc xam naa ne billaay walaay bëri naa ci morom. Xam naa ne ñu bëri ñu ngi soog a xam ne GP, gratuité partielle lay signifier. Man xaw ma ko woon sincèrement. Donc mu ngi noonu, jërëjëf ah Pathé Mbengue ci li nga ma jàngal noonu. Donc li ma fas yéene nekk menu petit déj bu tey, mbokk yi, bu ci tegee yeneen rubrique yi nga xamante mi ngi ñëw, bokk na ci actualité ak itam la toile. Waaye ki nga xam ne moo di xayri borom rubrique mœurs, ñu ngi koy nuyu di ko jaale bu baax a baax bàjjanam bi nga xamante moo noppalu, ah di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àjjana firdawsi. Ñoom itam Yàlla may leen xolu muñ bu baax a baax. Donc dañuy daal di ñëw rek léegi léegi ñu daal di jëli suñu rubrique li woon démb. Ayca sa dex Mbaye Babacar, dañ lay bàyyi rek ñu daal dugg ci biir waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Fatka. Ngeen ko baaxee defee rek alxames ju jot, waxtaanee réew mi ak mbaax gi fi woon démb ak bërki démb. Maam yoroon ko, mu nekkoon kenn gu dëgër gi nga xam ne moom moo taaw woon réew mi, di ko joow ci géeju njub, jëm ak moom ci dëkkub teranga, ba tax ñu naan Sénégal réewum teranga. Tey ñu indi ci yóbbal réew mi. Mu mel ni rek mag ñi dañ daan xool li baax ak li rafet ci wàllu wax, daa ko dénkante ci jamono ju ne, daa ci fàttalante ngir jamono ju rek rek nit mën a feddliwaat pas-pasam ngir teguwaat ci mbaax. Mu mel ni Fatka, bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Yonent bi moo ko wax. Te réew mu nekk boo ca xasee ba dëkk ca nga bokk. Kon la koy doxal jëme ca kanam, fexeel ba bul ci mucc. Réew mu nekk ña ko dëkkee ñooy lëkkoo di ko defar ci bépp anam, tey moytu juuyoo. Xol yu tàppe moo nuy tax a dabe. Loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom, moo nuy tax a jagle. Na ku ne sasoo sasu aw sas, bay ko mbay mu rafet, ndax lu ca ñor mu góob ko dunde. Am réew danu koy péncoo te moytu di ko pàccoo, di diisoo, tànn la ca njariñ jëfe, moytu xaajaloo. Léppi ñépp xajul ci lenn kenn. As gor du fërtët. Doyloo dim koom mooy alal jiy sottal ay mébét. Sellal sab liggéey ca taxawaay yaag di ko joxe ca waxtu ya daa gën ci am réew. Da koy doxal di ko jiñax ca kanam. Moytandiku ger, wekk sa ñoñ, sàmmook seeni cër daa baax ci am réew. Ndax ku nuy ger muy nër, xamul xer du ber, day mujj fër du bër ci kër, mujj yees për. Ku war a defar bu defarul mu ñaaw, waaye bu yàqee mu jur ak dellu ginnaaw ci am réew. Alal bu juddu ba rafetul ganuk dof la, buy ñëw du tàggoo, waaye bu faboo bay dem doo ko yëg. Te ku alal gënal sa juddu ba nu xam ko ci yow, ku la seen ngay ñëw num la jënd rekk lay xool mbaa num la gere, waaye deful ab nawle. Deret ak ab juddu xam-xam ñoo yem, ngor gu landee koy ñag, lu ko mooy poñantum àdduna ruur ko sa waar ci sam réew daldi booy. Am réew ab tool la, Bu ku ne farloo xam aw sasam, jéem a jóg bàyyi ko, moo xam làndang mbaa ndëpp néeg ñoo ci yem. Ku bay sa baar, ku bay sa waar wàcc. Faraasu daa nuroog yàq, waaye góobu ko weddi. Ñaq réerul boroom. Ku bëgg a deqi doo def tooba saxal mbaa ma sulli seerees mbay dàgg. Na ku ne rafetal ci yeloog biral, ay ngëneel lañuy jural. Nanu daggi sunuy pas-pas, joyanti sunuy melo, tey moytu jënital.
Jënital mooy lan mooy?
Mooy tricher.
Ok.
Na ku ne rafetal ci yelu ak biral, ci biir ak ci biti, ci suuf ak ci kaw. Ku ne rafetal, ay ngëneel rek la ñuy jural. Nanu dagg sunuy pas-pas, joyanti sunuy melo, tey moytu jënital. Ku bëgg sam réew, defar fa saw nekkin, teg ko ci mbaax. Lii ku ci sax dund ci sam réew, sa dund yéwén, sab xol du jaax. Ragal Yàlla ak wóolu ko, di ko jaamu, gëm ay ndawam, rafetal jëme ci sa ñaari wayjur, déggal leen, tënku ci sa yoonu réew, wormaal seeni mag, rawatina seen mag yi démb ya daan witti seenu ñaq, di tuur seen deret ngir seenum réew ñoŋ. Bëgg sa njaboot, yar leen yar bu rafet ci diine, rus say dëkkandoo, teral leen, fonk te jox ab cër lu Yàlla bind, mooy dalal ak dund ci am réew. Ak cet day taaral am réew. Bul bokk ci ñay jali sën. Ku bëgg sam réew di ko setal, tilimal ko du lu gën. Mbedd mi mbeddum buur la, ëpp nay wax sa mbedda, ndax ku ne buur la, ndax ku xeebul sa nguur di buur. Ku am ay yëf yu gën, soo dee ku mat, doo ko weccee ak yeneen yëf. Te koo xam ne foo tàllal sab loxo ñu ne mooy xibla, say waaraam wërta mooy penku. Am réew, ña ko jiite ci ay anam ak ay fànn, aw ca xàll yu jub ya mooy li gën. Lu ko mooy, ña ko jiite, ñam ñu jiite mën nañoo teggi mbaa ñu aw ca ay lef, te du lu gën. Tënku ci njub ak ci dëgg day jur jàmm ci am réew. Tënku ci dëgg ak ci njub day jur jàmm ci am réew. Bu nu àndee ci dëgg ak ci njub, réew mi dox ci jàmm, jàmm falu, fitna faatu, Sénégal wéy di dëkkub teraanga. Ñun ñëpp nañu àndandoo farlu ci yóbbalu réew mi.
Macha Allah, ah macha Allah, comme d'habitude rek Mbaye, yóbbal bii moom, je pense que dañ ko war a tas tasal sax paate ku nekk jot ci, ndax si contexte bi nga xamante ni jamono ji, Mbaye Babacar, réew mi mi ngi si doon na baax torop ku nekk jot si yóbbal bi nga xamante ni moom nga wax léegi. Tout à l'heure wax nga benn phrase, mais la nga ci teg moo ma rëcc. Nee nga réew kenn du ko xaw ma lan, dañ koy pàccoo.
Kenn du ko pàccoo. Dañ koy péncoo.
D'accord, kenn du ko pàccoo, dañ koy
Waaw, ñu bëri nag dañuy wax paccoo. Paccoo baaxul.
Ok, voilà.
Waaw, pàcc la ñuy wax, pàccoo. Pàcc, def ko ay pàcc ak i pàcc. Maanaam kenn ku nekk pàcc boo nga xamante ni moom nga yellool, moom nga man, moom nga xam, ñu jox la ko, di la ca laaj sa xalaat. Bu ko defee pàcc wu nekk ña ko xam man ko jiite ko, boole ko ak di péncoo. Péncoo mooy di daje ca pénc ya, di waxtaane réew mi.
Moo tax ma ne réew dañ koy péncoo te bañ di ko pàccoo. Waaw, ñu bëri nag paccoo la ñuy wax, waaye paccoo baaxul.
Ok, parce que souvent pàccoo pàccoo la ñuy dégg ah, Pathé.
Réew mi fi mu toll nii dafa xaw a mel ni mu war a mel daal, mooy pencum ndaw réew mi. Ah, Assemblée nationale dafa sooxe daal ba ñu si bëri gisatuñ ci seen bopp, dégg nga. Loolu daal bëggoon naa ko ci wax, waaye beneen affaire mooy Alaaj Mbay dafa am ay termes yoo xam ne nga koy dégg ci biir wax ji, moom mooy guerre ak tricherie. Gis nga, ak dëgg. Tricherie noo ko waxee ci wolof?
Tricherie, tricher mooy jënital.
Jënital.
Moo tax ma ne ku ñuy ber ngay nër. Xam nga nër?
Nër mooy di wax di gag.
Déedéet.
Ah.
Di dajale rek.
Ah, di daj.
Maanaam ba mu fees, nga mujj di ko bës, di ko nër.
Waaw, di nëpp nëppal.
Waaw, xam nga bu lay ger xaalis en général moo ci ëpp. Nga duy kaas bi ay billet, ay millions ba mu fees, nga mujj di ko nër.
Oh, ndeysaan.
Ku lay ger ngay nër rek.
Ndeysaan.
Tax ma ne ku ñuy ger ngay nër. Xamoo xer. Xam nga xer?
Xer.
Xer mooy?
Mooy aw seggin la, segg. Nga gis loo xamante day am ay nëx-nëx ak ay tilim tilim ci ne. Nga wit genre morceau gaz yooyu. Wala dara loo xam ne luy dindi salte bi ak tilim bi lépp la. Ndax ma ne xamoo xer. Doo ko xer.
Wallaay.
Doo ber.
Waaw, xooloo lu baax ak lu bon, yow lépp ngay dajale.
Da ngay mujj fër, lu ñëw rek nga lekk. Bu yàggee da ngay mujj fër.
Mbay ma.
Doo bër.
Ndeysaan.
Bër mooy noppalu.
Tubaarkàlla.
Mooy vacances, doo bër.
Loolu la.
Ci kër.
Mais baal ñu
Mujj nag yées për. Për mooy am ngooñ moo xamante ne nii la cay la nekk ca suuf ànd ak pëndëx ak xobi ngooñ yu kii ba amaale suuf. Loolu mooy për.
D'accord, da ngay yées.
Xam nga.
Ok.
Yow Fatka, looy def na nga ko xam. Wallaay, kii dafa xam lu muy def. Tubaarkàlla, macha Allah. Xam nga moo tax il est à l'aise quand il parle de ça. Sama xel dafay dem ci ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku génn ak àddunaam, muy Cheikh Seydi Aboubacar. Dañoo yàgg di dégg wala di gis ay mbindam ñu ñuy wax ne que daf doon wax ne gor du tiit ba fen.
Wallaay ndeysaan.
Gor Du xam fakk, muy maanaam jàpp di bàyyi.
du xam fakk.
Mu ne gor du xiif ba sàcc. Dégg nga, ñett yooyu noonu rek boo ko waxee nga tënk li sëñ Babacar, li Babacar Sène wax. Gis nga, xam nga dafa doy waar daal. Yàlla na Yàlla dafa ñu jàll ak tawfeex.
Wallaay, mbaax du ràpp.
Mbaax du ràpp, walaay ni.
Waxi nabee yow xarit sama gëmal jikko ju rafetay taar foo mën a ne nga la sàkku.
Dafa am solo, dafa am solo. Gis nga li ngay wax nii, da nga koy xool sax ba ci yenn melokaan yi, yenn jikko yi boo ko amee fenn foo dem. Donc mu leer ne ni jikko mën naa jàpp ni dafa bokk ak humeur. Maanaam yow ni nga mel, boo triché wul tout le temps noonu ngay mel. Mais bu fekkee da ngay xas di indi jikko, tôt ou tard dafay ñëwaat ci yow. Day feeñ ci sa liggéey wala feeñ ci sa rapport ak ñenn ñi. Donc mu ngi noonu, léegi dafa nekk loo xam ni dafa global. Mais mbay, man ci olof gi rek laay ñëw après jël la hors antenne.
Te ko wax nii rek di jàngate.
Après la.
Déedéet, bu ko jëlee fii Fatou plateau bi toj di fi ah dara.
Ma wax la olof yu bees yi ma jàng.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay.
Mbay am nga looy bëri xel si suuf, mais Yàlla baax
Mi ngi noonu. May doomi diw.
Waaw.
Jarul wax. Fexeel ba fu la gis nga ne bat.
Bat.
Ba ku jonjoog yow niin dootul weddi mbaa muy nattable ne ci diw nga bàyyee ko.
Wallaay.
Te ab juddu jarta tiitaroo.
Déedéet, wallaay. Oh.
Juddu jarul tiitaroo.
Dama bokk ci yax bu rëy.
Ndax Ku seen gileem muy dem, bu mboccoor toppee ca ginnaawam nga xam ne gileem a ko jur.
Mbocor.
Mboccoor mooy doomu gileem, le petit du chameau. Wallaay ndeysaan. Te gis nga ab juddu mbind la mun yaxal. Jikko moo koy maas ba ku ko gis mën koo jàng. Juddu ab tabax la bu amut wirgo, waaye juddu moo koy wirgool ba ku janoog moom xam aw meloom. Lu tax ma wax ca biir wax ji ci yóbbal bi, ma ne juddu ak deret Ak xam-xam ñoo yem. Jikko moo koy ñàkk. Lu ko mooy poñantum àdduna ruur ko. Sa waar ci sam réew booy. Sa waar ci sam réew booy. Doo ko mën a bay. Fekk nga ba tey nit ku jiite lu xamante ni àdduna mënoon na cee jaar jag. Ñu ñëw ger ko. Mu bàyyi waaram. Mu yàqu. Réew ma mépp àndandoo sanax. Moo tax ma ne deret ak juddu ak jikko ñoo yem. Ñett yii, jikko ak ngor gu landi moo leen di ñag. Lu ko mooy poñantum àddina ruur ko. Xam nga ruur mooy ku bay ab toolam ba mu nëtëx ba egg ci wàllu ñor, nga jiital sa coggal ak nag, jaar ci biir tool ba, nag yay lekk ak rëppaaje gàncax ga, ba bu déqi jotee mbaa góob jot, doo ca mën a amee lu lay jariñ.
Yàgg na fi andi coow nag.
Loolu mooy ruur. Yàgg naa boole ab sàmm ak baykat. Te ba léegi mu ngi leen di boole. Yal na Yàlla def ci xol yi ay ngëneel ak mbaax. Kenn ku ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Yàlla tàppe xol yi ba kenn ku ci nekk xam ne li Yàlla bind nit a ko ci gënal.
Bala ngaa jeexal, Mbaye, ci li ngay déjà parti joxe na léegi exemple Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey. Jamono ju réew mi tollee ci jaaxle rek, di nga dégg ñu indil la ay waxtaanu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, indi la ay waxtaanu yenn kilifa yoo xamante ni ñu ngi fi woon. Ëllëg jamono dina dox ba tey jii ni ñuy indi, Yàlla na yeexan, ñuy indi ay waxtaanu ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké. Mais lan moo tax wax déjà waxtaan yooyu suñu jaaxlee kese lañ koy indi ba pare duñu ko jëfee?
Très bien.
Waa, xam nga nit moo gaaw ci fàtte. Moo tax ñu doon ñuy wax ne bu duntoon fàttali ak nettali nu neex waay mu mel. Li tax mooy réew mi dañoo am marjaan, jël mbóosóor jënde.
Marjaan mooy wurus.
Wurusu marjaan lan am. Teg ko fi, jënde ko mbóosóor. Yor mbóosóor. Mbóosóor mooy lu amut benn valeur, lu tekkiwut dara, lu ñàkk fayda, lu baaxut.
Pakoti, pakoti.
Ñu jël sunu marjaan ron ca sunu suufi gaal, mbaa nu jox keneen, moom mu jël mbóosóoram jox nu, ñu jël mbóosóor moom mu teg ci kaw. Du wax nga ne suñu amee problème rek.
Wallaay, wallaay.
Ci luñ koy Waaw, lu tax nuy xaar ba am problème?
Le constat Wallaay, ndeysaan.
Bët bu set danoo waroon a sax dàkk ci njàngaleem mag ñi ak leen fi bàyyi. Wax naa la fii ba tàyyi ne la mel na mag mun ci jël ay bindam, buñ ci jëlee benn phrase mën na defar àddina.
Wallaay.
Serigne Moussa Ka dane ab yaray tax nu fab nit ne ko tegg ca kaw, ñàkk ab yaray tax ñu teggee ko ca kaw di ko caw. Nan ko jàngale ci école yi, toj ko, toj ko nag. Mu ne Serigne Bay Jaxate ne yar bu mat sëkk ànd ak jikko ju rafet a mat a yor. Yi yaari yëf ku leen yor foo dem ma nekk ña fa nekk. Waaw, ku ma nekk ñëpp, est-ce que yàqu-yàqu dina am?
Déedéet.
Ab ma ne ab yaray kenu gu dëgër du buur, mooy taawu jikko yu rafet nga nite di buur. Xanaa xamu ne nit su nitee rek doon buur. Moo tax ma ne nga naan mbedd mi mbeddum buur la, ëpp nay wax. Sa mbedd ndax yow buur nga. Ndax ku xeebul sa nguur di buur, ku xeebul sa nguur di buur. Moo tax yooyu dañoo war régulièrement mu saf sàpp ci sunu bët yeeg ci sunu nopp yi. Télé yi ak rajo yi am ay programme yoo xamante ni dañ ciy jàngale mbaax. Ñu miin ko, xam ko. Ñu miin ko, xam ko. Bët bu set ñu nu koy fàttali parce que nit moo bindoo noonu. Doo dégg parfois nga dégg ñu am benn affaire boo xamante ni day xaw a tubaar fakal, ñu naan non, dañ ñu ko imposer, dañ ñu ko imposer. Dañuy dem ba miin ko.
Loolu la ñuy wax marketing sauvage.
Waaw.
Ça da ngay def en sorte boobu di ko taper à l'œil nu chaque jour. Day dem ba influence bi day dugg ci nit ki par la force. Mu dootu ci mën dara, dootu ko mën a def lenn lu di ko contenir quoi.
Mais léegi lu tax kon léegi ñun waruñu noo imposer mbaax? Loolu mooy problème bi. Bu njëkk ndeysaan maa ngi fàttaliku ay jamono yàgg RTS dañ daan teg benn film bu tuddoon Zandokan.
Ndeysaan.
1955.
Sandokan. Oh. Gis nga, dañ daan am ay film Mickey ak ay film yoo xam ne day sokk ci xale bi jom ak ngor. Man film boobu bokk na ci li tax ma doon jàmbaar. Sandokan.
Influence.
Dafa amoon benn gel bu tudd Marianne. Marianne, benn segg bëgg koo rey. Sandokan daf ko nopp.
Ñoom Babacar ak Pape Samba yi xamuñu ay Sandokan.
Xoola, Sandokan dem xeex ak segg gi ba rey ko. Segg. Gis nga film yooyu day def ci yow jom ak njàmbaar.
Ñun Simba lañ.
Li nga bëgg dara Li nga bëgg dara du dox sa diggante ak moom.
Simba lañ fekk.
Yooyu jom, ngor, fulla, fayda, fit, yar bu baax, am kersa, wekk say waajur, fonk say mag, déggalaate. Yooyu ñoo ko moom ñun.
Macha Allah.
Ñoo ko moom, dañ ko fi bàyyi rek, mais mi ngi fi.
Dem jéggaane li moo tax ñuy dëkk nag ci ay jafe-jafe, waaye yàlla nañu suñu borom teggil yi lay jafe-jafe te bàyyi ñu fi suñu mag ñi, ah, bàyyi ñu fi ñu mel ni ñoom Mbaye Babacar ñi ñu wéy ci di ñu gindi, ah, di ñu digal lu baax, incha Allah.
Waaw, da ngay xaar ba dégg wolof, boo déggee wolof nga.
Billaay, boo déggee wolof rek ñëw. Mbaye, jërëjëf ci li nga ñëw indiloon ci biir waxtaan bi, bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf soxna Fatka, di nuyu xarit yi ak soppe yëpp. Sama yaay Jeyna ba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla guddal aw fanam lool te mu ànd ak wér. Nuyu sama xarit Mamadou Ndiol Fall, docteur Mbaye Lo, xarit ak soppe yëpp. Sama rakk Leemu Seen nekk foofu ci Touba Mbacké, moom borom këram. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Papa Adi Wade aussi.
Sama papa Adi Wade, macha Allah rabbi, mu fonk ma lool, jox ma ab cër lool, weg ma lool, bëgg ma lool. Mu ne ma: "Man Babacar, maa la bëggal sama bopp ci sama xol." Premier jour bi ma gis lu yéeme, daf ma jël taf ma ci boppam. Fan yee ñu weesu invité na ma RTS, macha Allah, ci Jéeg ak Këram, émission bu neex. May ñaan Yàlla guddal fanam lool. Ak sama idole, sama royuwaay, Hadj Mansour Mbaye. Mbaye ma jaaga Fatim Ngone.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam moom itam, ànd ko wér lool. Sénégal daal, réew mi réewum teranga la. Jàmm ak mbaax rek la xam. Yàlla mi dara tawul, Yàlla na def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp, ci daraja yonent bi, xarit ak soppe yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, jërëjëf Mbaye Babacar, jox la rendez-vous semaine prochaine incha Allah.
Ku lim
Dañuy daal di ñëw léegi léegi rek, daal di jëli suñu rubrique dox dox bi. Ayca, dox dox bi la ñuy daal di dugg, ànd ci ak le plus jeune entrepreneur de la ville de Rufisque, borom Gagel. Mais yaakaar naa ne laataa loolu mën nañ daal di nuyu rek nga xamante moo di.